Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci fanweereelu jotaay ak juróom-ñeent ci téereb Xalimag Leer. Noo ngi ci xasida Rumna Shukur Allazi. Jotaay bi mooy bi mujj ci xasida gi. Ci biir xasida Rumna, Sëriñ Tuubaa day baamu lu bari mucc gi mu mucc ci noon yi, mucc gi mu mucc ci ñoom. Wax na ne mucc naa ci fitnay noon yi bi ñu àndee ñoom ñépp jëme ma ay kënu ak i paaka. Najawtu min fitanil a'daa'i id qasadu nii bil madaafi'i turran wa sakaakiini. Booba ma nga ca seen biir bi muy wax loolu, waaye nag Yàlla mi aji muusale ji musal na ko ba pexe yi ñu jëme ci moom yépp amu ci menn pexe mu sotti, jenn lor dalul ci kawam. Foofu nag ñaari mbir mën na cee nekk. Daanañu ko jëme ay paaka, léeg-léeg ñu jëme ko ay kënu, maanaam xëy na xeetu fetal. Am na it xeetu fetal yoo xam ne cat li day am paaka, ñu ne ndax yooye lay junj, wala léeg-léeg dañ ko daa jëmee paaka, léeg-léeg ñu jëmee koy fetal. Lu mu ci mën a doon yu mel noonu, li wér rek mooy daanañu ko jëfandikoo ngir bëgg a lor sëriñ bi, waaye suñu borom aar ko ba lor yooyu dara sottiwu ci. Paju aajo gi ko sunu borom defal mi ngi koy feeñal ci xasida gi. Nee na sama aajo faju na fa sunu borom, sama aajo faju na fa sunu borom ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma amee aajo wala ma jàq, damay deeyaaleeg Yàlla, moom dina faj samay aajo, dina saafara samay jàqare. Ba tax na Yàlla rek laa jublu, moom mi nga xam ne moo yëkkati maqaamay ku ko soob ci lu dul muy dem ba Saam ak Siin. Xaaji ladallaahi bil muxtaari qad qudiyat, salla bi taslimihi alayhi amini. In kuntu daa watarin aw kuntu daa wajalin naajaytuhu wa huwa yugnini wa yaxmini. Tawajjuhi lilladi yulil maqaama bila ijaalatin li jihaati saami wa siini. Lii lépp rek da ko amee ci doyloo Yàlla gu wér, moo tax Yàlla taxawu ko, fajal ko aajom yépp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey day wax ci biir xasida gi ne sunu borom yéene naa laa sant, yéene naa laa sant tey, yow mi borom aras. Nawaytu shukraka fi dal yawmi yaa samadi yallaahu dal ayni qabla ra'i wa shiini. Day mel ne léeg-léeg kon sëriñ bi day jàpp bis boo xam ne day yëg lool ak cant gu mu war a def diggam ak boromam, ngir xalaat ak settantal may yu kawe ak xéewal yu rëy yu yaatu yi nga xam ne boromam defal na ko ko. Muy wax ne yéene naa la sant ci bis bi. Day mel ne léeg-léeg day sàkk bis boo xam ne yëg-yëg bi mu am, yëg-yëgu cantam day gën a yokk. Boo seetloo bisu màggal, nga xam ne bis bu mu jagleel ak cant la ngir xéewal yu bari yu ko ci sunu borom baaxe. Loolu delloo njukkal gi sëriñ bi delloo njukkal sunu borom ak fi ko sunu borom yeggale ak li ko sunu borom defal ci tawféex, te lépp mu defal ko ko ci ak mbaaxam, lépp it mu defal ko ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral léeg-léeg bu toogee ak mun ah tey de moom dëgg-dëgg war naa sant nag. Nga xam ne kon bis yi ñuy màggal, bis bi ñuy màggal day mel day dugg ci bis yooyu, ndax bari na xisa yuñ nettali yoo xam ne day dëggal loolu. Kon noo ngi am foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.